Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet yi, yéen ñi safoo di seetaan seen site bu mag bi di Zimo TV. Tey ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission bu mag bu bees bu bees tàq tàq. Tey jii ñu invité fi nag ndaanaan, dalal fi tamit ndaanaan bu mag. Xam naa ne ci kanam tuuti, incha allahu rabbi, dinañ xam ndaanaanam fu mu féete, dinañ xam tamit ndaanaan bi fu mu dëkk, incha allah. Waaye topp leen ma rek ñu ànd ak moom. Su ko fee di nuyu mbokk internet yi, di nuyu waa diaspora, àddina bàyyiwuñu kenn. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy safoo saa su nekk, ñi ngi bëgg loo xamante ne nii moom lañ leen di jox ngir ngeen ciy bëggee. Tey nag Yàlla dogal ñu dalal ku ñuy wax Soxna Aida. Soxna Aida nag ñu gën koo xam ci Aida Bool. Xam naa ne bu ma tuddee Aida Bool dina am ñu mu jaaxal, waaye xam naa ne tey jii moom di yomb, incha allahu rabbi. Dañuy jox Soxna Aida mu nuyoo rek, ñu dugg ak moom émission bi. Soxna Aida, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay. Waaw, asalaamaaleykum. Soxna Aida ngi nuyoo, Aida boobu Sëriñ Fàllu, di nuyu àddina yépp, di sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad sangu sang yi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu waajur, sant suñu borom kër ak dëkkandoo yi, di sant ñëpp, bàyyiwuñ kenn.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ah, macha allah, Soxna Aida, nuyoo bi am na solo, muy Soxna Aida bu Sëñ Fàllu. Kon déggee ngeen ko noonu. Waaye it ma gis Soxna Aida it, maanaam macha allah, am na ay gan yoo xamante ne nii ñoo ko fi teewal. Du ma ne sax ay gan, waaye ay mbokkam, ay am di jàmmam, ñi nga xamante ne ñoom lay àndal di ambiance. Te it ñu nekk ci émission ambiance, kon tey ambiance lay doon, 100% ambiance. Waaye Soxna Aida, ñu bëggoon a xam kañ la Soxna Aida dugg ci aar bi, maanaam nekk ci musique bi.
Soxna Aida yàgg na ci aar bi. Torop yàgg na.
Jàppoo ban année la?
Yàgg na, yàgg na, yàgg na lool.
Mais
Xam naa ni 93 ba léegi maa ngi ci aar bi.
Yaa ngi ci aar bi.
Voilà.
Macha allah, 93 ba léegi yàgg na. Mais lan moo la motivé ba nga dugg ci? Ndax da ngaa am maam bu doon woy, wala da nga cee am yaay wala baay wala maam? Lan moo la ci motivé ba nga dugg ci aar bi?
Xanaa ma ko bëgg rek. Am naa nag famille ñuy way, waaye man maa bëgg aar bi.
Yow yaa bëgg aar bi. Macha allah, kon dégg ngeen ko, nee na moom moo bëgg aar bi. Ñuy fàtte suñu mbokk internet yi rek ngeen abonné ci site bu mag bi di Zimo TV. Bu leen fàtte en même temps tous notification bi, da ngeen ko tuuse cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot suñu yeneen vidéo. Ah, di nuyu tamit sama doyen Saliou Khoule, Saliou Khoule bu Zik FM Sen TV, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di la bëggee, sama frère bu baax boobu. Soxna Aida, bëgg nañoo xam ndax tey jii fan nga toll bi nga commencé ba léegi, ndax am na single boo def wala album wala?
Soxna Aida defagul single, defagul single, defagul album.
Album. Lan moo waral loolu?
Ma xanaa ñàkk ko ma jàppale rek.
Ñàkk ku la jàppale.
Waaw.
Ah, lii nag gars yi yéen a ngi seetaan Soxna Aida. Ah, loolu dama ciy ñëwaat, ñàkk ku ma jàppale boobu mu wax dama ciy ñëwaat, parce que am na fi ay gars yoo xamante ne nii, ah, ñi ngi ci terrain bi di def lu baax, di defal gars yi lu baax. Ah, waaye dinaa ci ñëwaat. Léegi ma bëgg Soxna Aida ñu dugg ci ambiance tuuti rek, ñu xaw a yëngal bagage yi, parce que man dama fi gis ay bool, te man bool dama foogoon ne pour ceeb rek lay jariñ, waaye defe naa boolu tey yii moom, ah, nañ bàyyi Soxna Aida mu ambiance, su ko defee ñu dikku si waat. Ayca.
Aca. Kon bismillah ñu tàmbale ci barke Serigne Fallou. Kon bismillah ñu tàmbale ci barke Serigne Fallou. Kon bismillah ñu door ci door barke Serigne Fallou. Lay lay la la. Kon bismillah ba basi nak mi mara yow ca la ngay dale xolal basi nak mi mara moom ca la ngay dale. Kon bismillah ñu door ci door barke Serigne Fallou. Fallou Galas baayu meen tabax ju ma sampuraay. Fallou Galas baayu meen tabax ju ma sampuraay.
Waaw waaw.
Kon bismillah ñu tàmbale barke Serigne Fallou. Lay lay la la. Alaaji Fallu ba. Xoolal Serigne Fallu ba. Alaaji Fallu.
Ah.
Doomi Serigne Bamba jeey.
Waaw waaw.
Lay lay la la. Serigne Fallu. Bàyyi Serigne Modou Bousso Dieng. Mooy taaw bi gën ci taaw yi. Bàyyi Baay Karim. Borom makaarimal axlaaq. Lay Dindi billaay ku réer mu gindi ku ne am nga bu sëriñ waaye ku fi jàq Fallu nga woo.
Waaw waaw. Ah. Waaw waaw.
Fallu daa jubóog boroomam balu mu wax Yàlla ni waaw faj aja moo ca gaaw Alaaji Fallu baax moo di woon Sëriñ Tuuba.
Ndeysaan.
Sëñ Fallu ni woon Sëriñ Tuuba sa jumaa ji teye naa ko sama loxo bu ndaw bi ba yamal xiyaame lay lay la lay. Sëñ Fallu ba mu gënee àddina Maam Sara Fall dafa ñëw ba ci noppam ni ko maam Sëñ Fallu Yàlla Mbàkke yow bul ma fàtte daal.
Ndeysaan. Waaw.
Loola waral ñu naan ko Lamp Fall. Xoolal soral bi ci Tuuba ku réer mu gindi Sëriñ Fallu ko tudde Seex Ibra Fall. Bisimilaay ñu tàmbale Mbàkke Sëriñ Fallu, Mbàkke Sëriñ Fallu.
Waaw waaw. Ah waay waay waay, lii neex na de. Ah bool yi moom daal man daal xam naa ne fi mu toll nii moom ambiance bi moom tey du yomb. Ndax wax naa leen ko léegi, nee naa leen bool liñ ci xamee woon mooy ceeb.
Déggal loolu.
Waaye ma gisaat fi paan te paan moom dañ cee xamee woon fóot ak raxas.
Waaw, dëgg la. Waaw, ak root.
Ah waaye soxna Aida, lii lan la?
Ah, lii daal ñun koy waxee ci tubaab musique traditionnelle.
Musique traditionnelle.
Waaw, loolu daal def man, waaw.
Ndeysaan, traditionnel bi am na solo, macha allah.
Loolu daal la ñuy def.
Macha allah. Kon gars yi dégg ngeen soxna Aida li mu fi def, te nag day soog a tàmbali, ndax am na foo xamante ne war na faa dem ci kanam tuuti moom faaw ma laal ko fa mu dem foofu incha allahu rabbi. Su ko defee rek soxna Aida, sànq nga am lu am solo loo wax nga ne maanaam amoo ñu lay jàppale, moo tax defoo single te 93 ba 2020 ku ko xool presque 30 ans wala 27 ans, loolu yàgg na lool boobu ba léegi nga nekk.
Waaw, loolu dëgg la. Yàgg torop.
Kon gars yi, soxna Aida, yow lan ngay wax ñi nga xam ne ñi ngi fi di jàppale artistes yi?
Xanaa xam nga fii Sénégal la bari nañu baax lool, bari na ñoo xam ne ñu ngi jóg pour jàppale doomu aadama yi, waaye dañoo amul bunt.
Mhm. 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 Mhm.
May tàll sama loxo ñépp nag, tudduma San, tudduma Póol, tudduma kenn.
Mhm. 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 Mhm.
Kuy def daal te Yàlla tax rek nga ñëw jàppale ma, loolu daal lay ñaan.
Mhm. Mhm.
Ku ma jàppale dama defal sama bopp, xam ne Yàlla denc na keccax bu gën yàpp.
Ndeysaan. Mhm. Waaw waaw waaw, looloo am solo, ndax loolu nga wax tamit moom la, ndax nit tamit doo basé wu si damay toog di xaar ñu jàppale ma rek, buñ ma jàppalewul du ma dem, déedéet. Waaw, kon soxna Aida, man dama lay gën a fonkaat, gën laa nawloo, ndax lii nga wax ni dafa am solo. Ku ma jàppale ma jël, ku ma jàppalewul it ma demal sama bopp. Loolu mooy jom, loolu mooy ngor. Kon nag gars yi, ñi ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen ñëw jàppale soxna Aida, ndax kii lii muy def nii teg na ko ci temps, te bu ci kanamee tuuti di ngeen gën a xamaat. Mais soxna Aida, maanaam ñi ngay àndal, ndax sa famille lañu wala yow yaa créé sa groupe bu bopp? Ak groupe bi nan la tudd?
Groupe Sëñ Fàllu,
Groupe sëñ Fall, ndeysaan, tey bàyyi mbenn
Sëñ Fàllu kese rek bàyyi mbenn, kenn du moom.
kenn du moom. Mais nan nga def maanaam ba boole ñii tey jii di ànd ak ñoom?
Ñii samay rakk la, ñoom ñëpp samay rakk la, macha allah.
Ah. Ndeysaan.
Waaw,
Dëgg la, ñoom ñi ngay àndal ñëpp.
ñëpp samay rakk la.
Macha allah. Mais nan nga nekkee ak ñoom bu ngeen demee programme ñëw après ak yenn heures yi ngeen di ñibbisi di guddee yooyu noonu, amul ay jafe-jafe yu ngeen ciy am?
Xanaa guddee gi rek mooy problème bi, ndax am nañ ay boroom kër.
Mhm. Mhm.
Tey bu ma sañoon kenn du ci jotee sa boroom kër mu jóge ci lii may liggéey wala mu jóge ci man.
Mhm. Mhm.
Waaw, waaye dinañ comprendre parce que wax dëgg Yàlla ñooñu jàppale ci loolu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndax man damay nekk programme sama guddi wala ma war a dem programme, sama matériel bari na, sama boroom kër dama yóbbu, wala ma toog fenn ni ko maa ngi fenn guddi na umoto mu jël si ma.
Mhm. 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 Mhm.
Wax dëgg Yàlla te terew ma feeñ nag, macha allah, dama koy gërëm bu baax, di ko ñaanal fan gu dag wér gi yaram.
Ndeysaan. Ndeysaan. Mhm. Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla di ñaanal Bamba jëkkëru Aba Jee moom it.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Wax dëgg Yàlla bàyyi may ànd ak moom te bu ko neexoon ni ko toogal ummi mii kazalika ni ki noonu.
Mhm. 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 Mhm.
Kii amul jëkkër moom sama rakka, waaye nag
Ndeysaan. Ah. Ndeysaan.
waaw
Ah, kon de xam naa ne moom dinaa xool ba ndax moom, ndax ba ndax moom mi ngi ma doon wut loob soxna.
dégg loolu.
Waaw, dinaa ko xool kon ba xam.
Kee mooy sama manager d'accord.
Ah, ndeysaan. Waaw, moom suñu goro la. Ndeysaan, yaa tàkko.
Waaw,
Moom suñu goro la moom, ndeysaan, di ko baax moom it. Waaw. Ndeysaan, loolu am na solo soxna Aida.
kii sama doom ndeya, ndeysaan, ànd bi yàgg na macha allah, dara ñaawut, muy Kalifa Sankare.
Mhm. Mhm. Ndeysaan, Kalifa.
Kii sama jabar la, di sama ñaareel, tubaarkàlla macha allah.
Mhm. Ndeysaan.
Dara ñaawut ñu ci kër gi. Su may dem yenn saa yi dem, yenn saa yi bàyyi ko kër gi, ba ko xale yi. Ñu ko toppal xale yi ma ñëw. Kee sama magi boppa. Binta Mbuub mais Taal bi sëñ Babacar.
Dëgg la. Est-ce que
Moo kodd mais man maay seen caat. Ñett dooy penn naa ral.
Ndeysaan.
Macha Allah, dara ñaawul kodd ndong.
Ndeysaan.
Kee sama doom la, kee à part bi. Sama dooma.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah.
Kee nag mbëru mbaay sama góor la.
Ndeysaan, mbër mbaay.
Dara doy barke Serigne Touba. Mooy sama góor.
Ndeysaan, loolu am na solo. Mais soxna Aida, bi nga duggee ci aar bi ak léegi, ndax am na ay jafe-jafe lu yoo ci jànkonteel, moo xam ci programme bi la wala tamit répétition wala yu demee noonu?
Yàlla dogal na du ma répété.
Ak ni nga déggoo nii ak boole nii, macha Allah.
Musuma répété.
Ndeysaan, dëgg la.
Du ma répété.
Loolu am na solo.
Waaw, aar bi am na coono. Ndax coono bi su njëkk mooy dangay ba sa kër, dem ci xew ba xaaja guddi nga ñëw. Am na ñoo xam dinañ la comprendre, am na ñoo xam dinañ la comprendre. Yenn saa yi nga am programme boo waxaale ba pare, sa mbokk xewle, dootoo mën a delloo xaalis bi nga jël avance. Wala sa wax jooju dootoo mën a bàyyi foofu. Nit ñi bu la comprendre rek dañ lay xas.
Dañ lay xas.
Waaw.
Dëgg la.
Coono ngi ci dëggantaan.
Macha Allah. Mais mën nañoo xam tamit ndax soxna Aida aawo la wala ñaareel wala ñetteel, ndax ban la ci wala ba ñeenteel sax ma yegg fa.
Soxna Aida aaw la.
Ah, buuru këram.
Waaw.
Ndax soxna Aida am na wujju?
Soo wujju ngi toog.
Ndeysaan, loolu neex na. Ndeysaan, macha Allah. Kon dégg ngeen, soxna Aida nee na aawo la, buuru këram, te wujjam it mi ngi nii toog.
Waaw.
Mais tey ji nan nga dundee tamit ak sa famille, maanaam ci li nga nekk di yëngatu nii?
Sama famille xanaa dara rek. Dund bu neex. Macha Allah nag, ñu ànd déggoo. Amuñu benn problème. Ku ci xewlee lii may def nii, daf lay neex.
Dëgg la.
Daf lay neex pour ma ñëw man defal la lii. Am na ci ñoo xam bu xewlee duñ jël mukk benn jàmbur. Ba am naa benn rak bu nekk Thiès, mi ngi organisé benn mbeeraay. Nee na ma bala maa bàyyi danga dem France. Ñoo bokk benn baay.
Ndeysaan.
Chaque année mbeeraay boobu ñoo koy tëgg ñun ñii.
Ndeysaan.
Muy ay satu maa ngi koy nuyu Seck.
Loolu am na solo, macha Allah, loolu am na solo. Waaye ci France googu rek, man bëgg naa balaa sa kooku di la yóbbu France, man ki ma bëgg mu ñëkk laa yóbbu France mooy Wally Ballago Seck. Ndax dama dégg nga am loo wax ci Wally loo xam ne Wally bu fekkee yaa ngi may seetaan wala kenn ku bokk ci yow di ma seetaan, nañu fexe ba nga jot ci vidéo bi, ndax dama bëgg soxna Aida mii ñi ko bëgg a ñëkk, ñi koy ñëkk a jàppale, damaa bëgg nga bokk ci, te bëgg naa yéen nga saf ci sàpp. Su ko defee soxna Aida, dañuy dem ci Wally Ballago Seck.
Wally, Wally, Wally Ballago, Maria Sin may sa bige, xamoon naa ne dinga tekke. Wally Ballago, Maria Sin may sa bige, xamoon naa ne dinga tekke. Ay Wally, Wally, Wally Ballago, Maria Sin may sa bige, xamoon naa ne dinga tekke. Wally Ballago, Maria Sin may sa bige, xamoon naa ne dinga tekke. Maria Sin may sa bige, may sa bige, Maria Sin.
Ah.
Aji mara des ñoom war ka dem ba ca Lambaay. Ñi ñoo jiim ñi bara jaral lak joojo deget mbaay, joor joor ba deget mbaay, lay lay la lay, daagu daagu deget mbaay. Ay Wally, Wally, Wally Ballago, Maria Sin may sa bige, xamoon naa ne dinga tekke. Wally Ballago, Maria Sin may sa
Ah waay waay waay, lii neex na waay ah.
Loolu rek laa woy ci Waly nag.
Ah waay, li nga wax ci Waly nii macha allah ah.
Kese. Loolu daa laa woy ci Waly.
Mais macha allah, macha allah. Waaw soxna Aida.
Waaw.
Ndax mën nañoo xam lan moo la inspiré ba tax nga woy Waly?
Boo gisee ma woy Waly, olof dani ku bëgg ginaar bëgg ay cuujam. Te man Papa Thione laa bëgg.
Ndeysaan.
Mooy sama woykat. Wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Bañ naa ko ba ancien musique am rek laay déglu. Wóor na Yàlla. Fu ma toog rek way coon, way coon laay woy.
Ndeysaan. Moom ngay woy.
Kon nag doo bëgg ginaar di bañ ay doomam. Te Waly it macha allah ne ci aar bi li muy def neex.
Ndeysaan.
Dama dégg nit ku baax la. Macha allah.
Ndeysaan.
Dëgg Yàlla. Loolu tax ma woy Waly.
Macha allah. Kon loolu am na solo. Kon su ko defee ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan ñu xam ne tamit soxna Aida dégg ngeen li mu wax, nee na dafa bëgg Papa Thione moo tax mu woy Waly Seck. Te ku bëgg cuuj bu ko bëgg ginaar bëgg ay cuujam.
Ginaram, waaw.
Waaw, kon loolu lu am solo. Kon nag ñi nga xamante ne fu ñu déggee ko woy Waly wala ko woy keneen nga jàpp ne ay dóor la, kon soxna Aida miy dóorul. Waaw, li mu wax dafa leer, dafa bëgg Papa Waly ndax Papa Waly lay bëgg te ci kanam tuuti di ngeen ci xam dara. Mais soxna Aida, mën nañoo xam tamit soxna Aida nan la nekkee ak dëkkandoo yi fii? Ñi mu dëkkal.
Nekkin bu rafet. Macha allah. Ndaxte olof dani dëkk moo sut ab gocc. Macha allah. Yonent bi indi ay xisa yu bari baree bari ci dëkkandoo.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man kaana yomminu. Macha allah. Su may wax fii man kaana duma fi ba suba duma àgg.
Billahi wal yawmil axir.
Liñ wax ci dëkkandoo bari na. Ba pare ñu indiwaat innamal mu'minuuna ixwatu.
Waaw.
Ma ne naka ni ka ne ba aay bi ne ba aay bi àgg. Macha allah. Kon dëkkandoo dafa jar rafetal. Man de samay dëkk jàmm laa seq ak ñoom. Jàmm ak salaam. Ak fulla ak fayda ak diiñ.
Ndeysaan.
Ndax nit ki ba doon laa naw dëgg da ngay diiñ sa bopp. Xam yaay kan. Xam li ngay jar. Waaw.
Ndax léeg-léeg soxna Aida du génn kenn ci dëkkandoo yi xool ko ne kii dafa bëri tiitar wala yu demee noonu, wala mu xool la bëti yow mi da ngaa bari tiitar, ndax loolu duy am?
Man naa de.
Ah, waaye gisoo ko.
Man naa de. Ndax nit ñi ñépp maase bëgg la sax baaxul. Kooku kenn amu ko.
Dëgg la.
Il faut bu ñii di wax lu baax ci yow, ñii di wax lu bon ci yow. Loolu mënut a ñàkk. Ndaxte lu fi yàgg la. Macha allah. Kon kenn sañu koo bañ. Waaw.
Dëgg la. Macha allah. Ndax soxna Aida jàng na français?
Ah, jànguma français nag.
Waaye loo jàng, jàng nga Alxuraan.
Alxuraan laa jàng.
Ah, ndax sori nga ci wala sori woo ci?
Jàng na Alxuraan daal.
Ah, jàng nga ko daal.
Dëgg Yàlla. Ba jàng xam-xam.
Ah, macha allah. Kon loolu lu am solo la. Jàng na Alxuraan nee na ba jàng xam-xam.
Ba jàng
Waaw, macha allah. Ba tey rek beneen question bi nga xam ne moom la ñuy laajaat soxna Aida, muy soxna Aida maanaam ban mbégte la musa am ci depuis bi mu nekkee ci aar bi ba léegi, ndax mbégte boo xam ne saa bu ko xalaatee rek xolam neex.
Macha allah, mbégte bi bari na, waaye mbégte bi ma gën a marqué mooy Ousmane Tanor Dieng, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu.
Amiin. Amiin yaa rabbi.
Moom ak tubaabu joor. Benn mitin doon def Mbàkke. Tubaabu joor moo ma jël nii yéege ma ci kaw podium bi. Booba xale laa.
Ndeysaan.
Jox ma micro ma woy. Ousmane Tanor yëkkati 4000 jox ma.
Ndeysaan.
4000 damaa ñëw yëkkati sama suuf tàppi yaay def doo ko ci denc ko ba mu xuur.
Est-ce que ndeysaan.
Boobu moom laa gën a bëgg.
Loolu moom mbégte la moom.
Waaw.
Mais est-ce que tamit soxna Aida dund na ci aar bi loo xamante ne nii saa bu ko xalaatee rek xolam jeex ba mu bëgg a décourager?
Loolu moom dalaguma ci.
Dalagu la ci.
Dëgg Yàlla.
Macha allah. Te it kon Yàlla bu mu la ci dal.
Amiin.
Su ko defee ba tey rek ñuy fàttali ne ñi ngi seen émission bi, émission bu mag bi nga xamante ne mooy émission bégee bi. Waaw, dañuy bégee rek tey. Su ko defee nag xam naa li ñu dese ci waxtu bariwul, waaye bëgg nañ mu woyaat yeneen ñaar yoo xamante ne ni yu saf sàpp lay doon. Mais ñaari nag dinaa ci tudd Papa Thione, ndax comme da nga ne da ngaa bëgg Papa Thione ba daan way ay wayam, faaw nga may ñu ci eeru Papa Thione yi benn ak boo xam ne ni moom lañ koy tëjee. Kon su ko defee rek ñu dégluwaat soxna Aida ci bégee bi, ñu dellu bégeeti.
Indi bool, borom bool bi jox la, indi bool bi.
Ndeysaan.
Ay waay julle jàpp leen jàkka, lu waay di wuyoo da koy nuroo borom kër. Waay ñëwal jàpp leen jàkka, lu waay di wuyoo da koy nuroo borom kër. Ay waay julle Ku dem jàkka lu waay di wuyoo da koy nuroo borom kër ba. Ñëwal jàpp dem jàkka. Lu waay di wuyoo da koy nuroo borom kër. Lu waay di wuyoo da koy nuroo borom kër ba.
Ah, macha allah, loolu amati na solo. Waaye nag soxna Aida, génnaan nga feneen fu ma jaaxal, ndax dama foogoon ne soxna Aida day woy rek, waaye ndeke bool yi tamit dañ ciy laal.
Dégg loolu.
Ah ah, mais ndax soxna Aida mën na may ambiance benn 5 secondes rek ci bool bi, ñu xool bool bi soxna Aida lim ciy def.
Waaw. Ay.
Defe naa lii boolu inox la de.
Waaw, boole na sotti.
Cey inox, inox soo bëri njariñ. Ah, macha allah, soxna Aida, soxna Aida, yal na Yàlla jàppale la, yal na Yàlla jàppale la, ndax lii temps la, lii temps la.
Amin waay.
Kon gars yi ngeen bàyyi xel soxna Aida. Waaw, ndax yaakaar naa mi ngi fii ci Malika, fii nu mu tudd sax, quartier Aliou Diallo, quartier Aliou Diallo.
Quartier Diallo, waa.
Waaw, kon mi ngi fii ci Malika, quartier Aliou Diallo, dend ak arrêt 75 bi. Waaw, léegi soxna Aida, bëggoon naa nga joxe sa numéro. Képp koo xam ne da ngay dimbale soxna Aida te Yàlla rek tax, mu jox la numéro am direct. Orange Money yi na dàqe, Wave yi dàqe, maa ngi publicité waale sax, waaye soxna Aida mii jar na ko. Waaw, kon soxna Aida, joxeel numéro bi.
Waaw, 118 465 79 94.
Aha. 94.
Waaw.
Waaw, kon dégg ngeen numéro bi, mi ngi affiché noonu sax ci suufu écran bi, ngeen bàyyi ci xel. Képp koo xam ne soxla na soxna Aida rek, mën nga ko contacter foofu. Mais soxna Aida, nu mu def ak programme bi, xew yi, ngénte yi, maanaam ambiance yi, nu muy demee foofu?
Ah, comme xew rek. Waaw, ambiance rek, ngénte, ceet, macha allah.
Ambiance.
Daal lu ñu waay woo bu neexee Yàlla tegal incha allah sooy borom bi.
Ñu tëggal la. Ndax soxna Aida bari na lu muy génn, dinay génn dem ay programme
Torop, macha allah. Waaw.
ci weekend yi, samedi ak dimanche yi wala jour ordinaire yi?
Jour ordinaire ba démb damaa tëggi.
Ah, kon daal nit ñi ñu ngi woo soxna Aida mu leen di ambiance al.
Waaw. Wax dëgg Yàlla ñu ngi may woo moom, dëgg Yàlla.
Macha allah, kon loolu am na solo. Kenn képp koo xam ne ni am nga xew rek, man xam naa ne moom daanaka bi ma ngénte léegi daa yàggu sax, waaye kon damay jéem a fexee ngénte waat rek, ah, woo soxna Aida mu ambiance.
Ngénte.
Waaw, kon loolu am na solo, mais xam naa ne bis bu sam waa ji takk ñetteel moom, bu boobaa moom du yomb, faaw soxna Aida ñëw ambiance.
Ah, dara doy.
Aha, kon su ko defee ñu ngi ci catu émission bi, dañuy bàyyi soxna Aida mu wax kàddoom gu mujj rek, su ko defee ñu soog a duggaat nag ci ambiance bi nga xam ne moom lay tëjee. Soxna Aida, lan ngay tëjee ak loo xam ne ni bëggoon nga koo wax te laajuma la ko?
Xanaa ni ma duggee woon rek, sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad, gërëm samay waajur, ñoom ñi ma yar, jàngal ma alxuraan, macha allah, dugal ma ci néegu sëy bu baax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sant sama borom kër nag, ndax ku ma jàppale la, macha allah, dëgg Yàlla. Sama xarit la te ku ma yërëm la, macha allah.
Ndeysaan.
Bàyyi ma nag ci li may def, ndax nga yor sa soxna mu war laa ndeysaan, nga wàccoon koo fekk sa kër, war laa tàngal ndox nga naan, tàngal ndox nga sangu, waaye yaa fi jiitu soxna si, mu toog ba ay 1 heure 2 heures du matin mu ñëw. Ma loolu métti, dafa neexul, du métti la, waaye nag ku ma comprendre la, ma koy sante wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Di sant sama rakk yi may àndal, macha allah. Di sant Tako me Xalifa, sama doomu nday mu ngi ñuy toog, nday mbay mee sama ñaareel, tubaarkàlla, macha allah.
Ndeysaan.
Kéwér panti mooy aba ab satu Mbàkke, waaw.
Mooy Abba. Ndeysaan.
Kii mooy ndey ñang, macha allah. Ki joogoon fiir beneen bool bi mooy ummi, waaw.
Mooy ummi, soxna ummi.
Tàkko saw nga sama ménageur, ni ko Mouhamed di waxe.
Ndeysaan.
Ndey mbay ngi nii, moom laay bàyyi ci kër gi, mooy toppatoo xale yi ak sëñ bi. Binta Mbuub sama mag, macha allah, sama ñaari mag yee munu ma leen a fay.
Ndeysaan. Loolu.
Du ma nekkee fii ba Malika ba heure bi rek, Yàlla ak ñoom a tax wala asim. Buri kii buri mee sama doom la. Doom ju baax nag, macha allah.
Ndeysaan, dëgg la.
Di gërëm nag samay famille ak samay xarit, samay dëkkandoo. Gërëm ñëpp, bawuma kenn, ndax ku lim sax doo matal.
Dëgg la.
Waaye damay gërëm Jeene Ba mi nga xamante ni fu ma mas a invité rek kàddu moo fa njëkk, mooy njëkk a woote. Walaay lazim.
Ndeysaan.
Daf maa bëgg, seen waa kër bëgg ma. Wuri Jàllo, Aysata, ku lim da ngay juum.
Ndeysaan.
Sooda Caam. Moom daal moo leen damay juum ndax moo maa lim ñëpp.
Ndeysaan, dëgg la.
Mbër mbaay mee sama góor la, macha allah. Sant ñëpp rek, gërëm ñëpp.
Mbër Mbaay, ndeysaan.
Macha allah. Di ñaan Yàlla may ñu fan gu ak wér gu yaram.
Amiin.
Maa ngi ñaan nag fépp foo xam bëgg naa fa àgg, Yàlla ma fa Yàlla àggale.
Amiin.
Ak ku ma ko yéene.
Amiin yaa rabbi. Mais tey jii bu ñu woowoon soxna Aida Grand Théâtre, est-ce que pare na pour dem?
Waaw. Incha allah.
Kon neex na. Kon gars yi Waaw, xam naa après dinañ ñëw ci kàddu témoignage yi sax.
Sëñ bi mën naa see def benn kàddu bu ndaw.
Waaye comme fi mu toll nii ni ngeen ko déggee, soxna Aida ni mu defee tàggatoo bi am na solo, waaye tàggatoo bi nag ci wax ji la, waaye day ñëwaat ci ambiance moom lay tëjee. Su ko defee rek dañuy dugg nag ci question yi, ñi nga xamante ne ñoo am ay témoignage yu ñu ciy def rek, ñu jox soxna si mooy mu am témoignage.
Macha allah, ñu juboo. Sànq da ngaa wax ci dëkkandoo ci diggante Aida. Moom loolu waru cee wax, ñun ñii di ay dëkkandoo, ñun ñoo si war a wax. Waaw, maanaam ñun ñooy dëkkandoo, ñun ñoo war a wax ci wàllu dëkkandoo, ñun nekk ak Aida. Jàmm ak salaam, macha allah, barke Seydina Muhammad, dara ñaawul, dara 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 dara.
Dëgg la.
Aida mooy maanaam comme ni ko Binta Diop di waxee, ñun ñooy géwal, moom mooy géer bi.
Ndeysaan.
Sama mag yi noonu la koy waxee, te dëgg la de. Ñun duñ ne kenn gis nañ Yàlla te gisuñu Yàlla, suñu digganteeg Yàlla rek la ñuy wax ak Aida géwal mii.
Dëgg la.
Billaahi moo ñu ñëpp a jaay, moo ñu njëkk a jàpp.
Ndeysaan.
Ñun Aida gi moo ñu njëkk a jàpp. Wóor na Yàlla tànkam luwul suñu dara dara dara.
Dëgg la.
Surtout maa koñ bu mu dëkk. Fii du fi waxaale kenn. Ku fi am sa xew boo ko woowee mu ñëw, loo ko jox baax na.
Baax na.
Te doo ko dégg mu wax ko ci ginnaaw, du ko wax ci kanam. Maanaam du ko wax moom. Wóor na Yàlla.
Dëgg la.
Aida géwal mi amul benn maanaam da amul xolu kiñaan. Mooy jël alalam di ko def ci ñun, di ñu ko jox.
Ndeysaan.
Di jël ay vaccin bu demee xew, buñ ko joxee vaccin damay njëkkante jël vaccin bi, ndax dama naan après ay dama lay jox vaccin bi, du ma ko laaj. Bu laaxee ci leneen li mooy damaa bëgg waale bu dee mi ngi may dégg, mu jàppale ay suñu Aida géwal mi nga xam ne moom rek.
Dëgg la. Waaw, wax ko fii, wax ko fii Waly mu dégg la.
Waaw, suñu waale Aida mii nga xam ne moom la ñu am.
Waaw.
Suñu Malika bii gëm nañ ne Aida moo fi nar a nekk suñu waykat. Kon nag dañ koy ñaan Yàlla. Te yow waale dañ laa gis ngay dimbali waate. Dañoo bëgg Aida géwal mii nga ñëw jàppale ko, dimbali ko, te wóor na Yàlla mën naa feesal Grand Théâtre.
Dina am de.
Te balaa ngeen koy xam ngeen invité Aida géwal mu toog ay orchestre am, ngeen xam ne mën naa feesal Grand Théâtre.
Day am de.
Waale nag dañoo bëgg nga ñëw jàppale Aida mii mu nekk suñu musicien ñi koy njëkk a jàppale, ndax kii buñ ko jàppalee mu dem, buñ ko jàppale dem, mais damaa bëgg ña koy njëkk a jàppale yow waale ñu tudd la ci, nga bokk ci.
Ndeysaan.
Waa ñun loolu lañ bëgg, yow waale nga ñëw dimbaliñ ci Aida mii, jàppale ko, ñu wutal ko oto mag boo xamante nii buy dem ci programme yi, oto bu koy yóbbu ak bu koy indiwaat ak ay yëfam yi muy àndal. Loolu laal lañ lay ñaan nga ñëw jàppaleen ci, parce que nag moom suñu nit la, amul benn problème, amul xolu kiñaan, amul dara, macha allah.
Waaw waaw.
Dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, bàyyi ko ci kanamu borom këram ci barke Seydina Muhammad, ñi muy àndal ñëpp macha allah dara bañ leen dal. Loolu lañ koy ñaan ndax mooy suñu mbégte fii ci Malika.
Macha allah, macha allah.
Waaw, loolu daal laa ci doon wax.
Aha. Su ko defee Waly ñu koy waxaat encore une fois rek, bëgg nañ nga jàppaleel ñu soxna Aida mi, ndax kat nee na ñun waa Malika moom la ñu am, ndax man sax dama ciy boole sama bopp ndax fi laa dëkk. Kon ñun waa Malika soxna Aida la ñu am, jàppaleel ñu ko, utal ko minicar bu baax boo xam ne ci la inox yi ak paan yi di dugg, ak oto bu baax boo xam ne moom ci lay dugg, ne ci nong oto clim nag. Waaw, lu ñu bëgg boo xam ne bu ci duggee moom da koy clim ba yegg. Waaw, loolu moom ñu ngi la koy wax Waly. Waaw, su ko defee kon ñu tëjee ambiance bi rek.
Asalaamaaleykum. Boo gisee may wax, mënumaa wax te mënewu may wax, waaye nag boo gisee nen ni na neex, ndax tubaab dafa bëgg maa fekkee te waa mbedd mi mën a wax, ma mën ko wax, man mi dëkk ak moom, muy sama aawo te meewuma ko, yàqun kër gi mu nekk, xàmmewun doom jum jur ak jum jurul, lu mu am bokk na ko man. Duma dem duma dikk, waaye ci sëriñ saayu damay tëdd sama kawaar, billaahi duma fen duma tiise, damay jox xaalis bu weex tàll, ma wàcc ni ko temps laa bëgg mu jox ma ko. Moo gën ci samay doom, moo gaaw ci samay doom. Kon dama koy ñaanal ci barke Seydina Muhammad mi may yaakaar, yal na nu màkkaan ak sunu borom kër ak sunu njaboot yi muy jeex ci ëttu ngayeen bii, yal na ko wuy si tamit wërsëgam di njigaayam, te sunu borom saxal ko, dàqal ko yépp mara ak bépp juyit, te mu am mu yekk ci ba suur te mu jikko ci barke yeneen bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amin. Amin yaa rabbi, amin. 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 Amin yaa rabbi. Amin. Amin yaa rabbi. Sallallahu alayhi wa sallam. Allah, loolu am na solo. Waxoon naa ko fi, waxaat ko fi, yaakaar naa li ma ko répété bari na.
Kon tey dinaa ko waxaat wan leen ne li ma leen doon wax tey jii la résultat bi feeñ muy lu dëggu. Ndax dama daan dégg wolof di wax ne ku sa wujju di sëlëm doo set. Ma ne leen wax jooju gëwuma ko. Gaa yu bari nag jaaxaloon na leen nag, waaye tey jii yaakaar naa war ngeen koo gëm. Ndax kii wax nii mook soxna Aida ñoo bokk benn borom kër. Ngeen dégg li mu wax xam ne ci xol la ko jëlee. Te soxna Aida it sànq bi muy wax sant na ko gërëm ko. Kon yaakaar naa li wolof doon wax foofu naan ko sa wujju di sëlëm doo set, kon wax jooju moom daal dinay fànqu. Waaw, wax ju yàqu la. Kon su ko defee rek ñu dem ci ambiance, ndax fi mu toll ni émission bi jeex na tàkk. Gaa yi ngeen bëggee. Waaw, soxna Ummi moom du ñàkk moom wax ci baat, waaye soxna Ummi li ngay def ci bool yi garaaw na. Ah, macha allah.
Sama mag jéem a jàngal rek.
Ndeysaan.
Lépp moom la. Ñu di ko sant bu baax nag, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér gu yaram. Waxoon naa ko, dinaa ko waxaat, dinaa ne ko Aida, da nga am paasu Màkka te sa doom moo la koy jox ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax Aida ñun ñi di rakkam, lu baax lay defal ñun. Bu sañoon bu ñu génnee ñooy gën a jekk. Aida li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko suñu borom defal ci njabootam gii.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Aida siisul, iñaanul, soxorul, amul sax xol soxor. Fekkewu sax fu ñu soxore. Aida bëgg nanu ak yéen nanu. Ñun de ñu ngi nii danoo tàggoon suñuy borom kër ñëw ci moom. Mais danoo defar ba ku ñu gis bëgg ci barke Seydina Muhammad.
Ndeysaan.
Ba Yàlla dogal man mi ma am borom kër. Sama rakk jàmmagul borom kër, waaye Yàlla na ko suñu borom may borom kër bu ko àttan ci barke Seydina Muhammad.
Amiin.
Awa Mbàkke mii di sama rakk bëgg ma lool, wóor na Yàlla bëgguñu dara lu ma naqari. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Aida Yàlla na am paasu Màkka te doomam ma koy jox ci barke Seydina Muhammad, comme ni ma koy waxee. Sama mag ji mu nekkal nag baax lool, gore, muñal na ko, déggal na ko, defar na ko barke Serigne Fallou Mbacke. Maa ngi ñaan fan wu gudd ak nag yore yaram, di sant Tàkko, di sant ñëpp ci barke Serigne Touba.
Macha allah.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Aida Seck moom mun ma ko fay, dama koy bàyyi Yàlla. Moo xam li mu bëgg ci këram gii di ko fi jeex, Yàlla na ko fi fekk. Barke Seydina Mohamed. Yàlla na dund ba njabootam gi di ko awu. Yàlla bàyyi ko Màkka nag sëriñam bi nii di daaw da. Aida daal moom dama koy bàyyi Yàlla daal. Aida moom may sëñ Fallou daal. Mooy ñaaw si kanam loo effacé effacé it du tax mu day. Aida Yàlla na ko yokk, Yàlla na ko Yàlla yokk ba mu yëg ko. Ba mu bëgg a yegg, Yàlla na ko fa Yàlla yegg li moom rakkam yi ak borom këram yi si barke Seydina. Xale yi wax dëgg bëgg nañ ma, duñ def dara te tàgguwul ma, lu ñuy def dañuy ñëw diisoo ak man, waxtaan ak man. Aida ko saali ko lépp lu muy def day ñëw waxtaan ak man, diisoo ak man, te lu ma ko xelal rek doy na ko. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla defal ndam ci liggéey bi, yal na ko si Yàlla defal ndam si barke Seydina Muhammad.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet yi. Sama gars yi, ñu ngi leen di siyaar te di leen jaajëfal ci émission bii ngeen defal Soxna Aida Guewel. Am naa yaakaar ni suñ ma wooyee ci Aida war na maa wuyu. Matuma ci moom seere sax naam, ndax uude lu mu wax ci béy bu feebar ñu ne der ba la soxla. Day sama mbokk, di sama xarit, di sama jigéen, bëgg ma lool nag, doy ma ci léppam. Lu muy def dina ma woo, dina diisoog man. Te ma xam ci moom itam ku bëgg njabootam, surtout këram boo fi ñëwee fii ci kër gi, xàmme woo ki mu jur ak ki mu jurul. Lu mu am ci gonem yi la ko def, def ko ci ñëpp, naam wàccu ko, waaye bu ko neexoon def ko feneen. Kon ñu koy ñaanal ci barke borom Touba, Serigne Fallou mi nga xamante ne si moom rek la yaakaar. Fallou mi man kanamam man gannaawam, Yàlla na ko teg loxo. Lépp lu mu sumbat Yàlla na saa borom teg ci loxo. Nu koy sant itam bu baax a baax. Aida di yónnee cant ak ngërëm, di sant dëkkandoom yi, ndax dañuy wax ni benn lam du yëngu. Bu toogoon ci àngal bi di tëgg boolam yi, naam dana neex, duñ ko fa fekk, dinañ ko fa fekk, waaye fekkin wa. Kon bu Yàlla dogalee ñii mu dëkkal ak dëkkandoo yi, maanaam mbokkam yu baax yi bëgg ko, di ko yëg, di ko safoo, ba fu ñu nekk ñu fekk ko fa, te lu ñu am yaakaar ne Aida rek moo leen doy. Kon ñu ngi leen di jaajëfal ñoom itam. Di wax ni Waly mii mu bëgg lool def ko ci xolam, muy bëgg Papa Thione. Nuy ñaan na déglu lii. Dóor nag taxu koo jóg. Bu ñëwee bëgg a ngi fi, bu ñëwut it bëgg a ngi fi. Du ay dóor, du ay nax. Dadi dafa nekk loo xamante ni si nii loo def rek da nga ko wutal firnde. Di nga ko wutal firnde. Ñëpp poussé ko ci lii sax, waaye lii sax du doonu ay yëfam. Waaye nuy ñaan ci suñu borom rek Yàlla gaaw te ñëw te teg ci moom loxo.
Te yombal yëpp barke borom Touba. Bu ko Yàlla fayee xolam nag dara am du tag. Te mi ngi ci nag de, ku ñëw mu ne ci, ku ñëwul mu ne ci. Pour mu leer, mi ngi ci, ku ñëw mu ne ci, ku ñëwul mu ne ci. Bëri ko ci mbartal nag, boo ci tegee loxo mu dem, boo ci tegul loxo mu dem. Naam, ku ci teg sa loxo nag nu sante la ko, sante ko sunu borom te ànd ak yow. Jaajëf.
Macha Allah, ngeen dégg kàddu yi nga xamante ne yëkkati nañ ko fi ci ay témoignage ci soxna Aida, ah, muy dëkkandoo yi, rakk ji, ba ci ki nga xamante ne moom la bokkal borom kër. Macha Allah, mu doon ay kàddu yu rafet. Te it li Mbër Mbaay mujjee wax rek ci xale yi, man am na ci loo xam ne gis naa ko, ndax man ñëw naa fi fekk xale yi ci biir néegam, saamu fi fees fi dell, ku nekk naan Aida, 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 Aida. Te bu ngeen bàyyee xel sax ci suuf, yéen a ngi dégg xale yi ñi ngi nekk di wax rek, di wej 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 wej. Du lakkale nag, dañoo bëgg soxna Aida, moom it daf leen a ubbil boppam. Moo waral ngeen di dégg boobu ba léegi bruit xale yi, ambiance yi, mënuñu ci dara ndax xale yee ko bëggal seen bopp. Macha Allah, ñi ngi nii taxaw, ah, Yàlla na leen Yàlla def ay mag. Su ko defee kon dañuy dem ci ambiance bi ñu waxoon rek, ñu tëj ci seen émission ambiance, di leen joxaale dig daje tamit beneen numéro ci beneen artiste ci beneen émission ambiance, incha allahu rabbi. Di nuyu waa diaspora, nuyu waa àddina, bàyyiwuñu kenn. Kon mi ngi noonu ci télé bu mag bi la, site bu mag bi di Zimo TV. Ah, gars yi, bu leen fàttee abonné. Mais est-ce que soxna Aida, sa élément yi abonné nañ ci Zimo TV? Abonné nañ. Ah, na ngeen abonné ci Zimo TV de. Waaw, kon jeex na.
Mooy suñu télé.
Te bu ndox ak bandax it ña nga fa.
Dëgg Yàlla.
Lu am solo. Kon jeex na, macha Allah.
Dëgg Yàlla, yéen rek yéen ma fekk fii. Macha Allah. Di nemmeeku samay programme. Wax dëgg Yàlla. Waaye ma koy sant Yàlla. Di sant Xalifa Saw bu baax. Macha Allah.
Macha Allah, Xalifa.
Suñu goro, suñu doom, Séeri Awa Saw. Macha Allah. Lépp dama ko sant, lépp mooma.
Ndeysaan, dëgg la.
Bu Bakary mu toog, maa ngi sant di la gërëm. Macha Allah. Di sant sa doomu ndey jee.
Ndëri Diop.
Ndëri. Di leen sant bu baax. Di leen di ñeen ñaanal ci Yàlla. Yàlla na ngeen gën a jëm ca kanam a kanam.
Amiin yaa rabbi.
Barke yonente bi.
Amiin.
Ndax kat Olof Njaay dañ ne kii boo kii raam di la bokk. Su amee oto dugal la ci.
Waaw.
Kon man jàmm rek laa leen di ñaanal. Di leen ko yéene. Ndax xam naa su ngeen amee rek ma am sooy borom bi.
Loolu Macha Allah, kon mi ngi noonu.
Kontaan naa ci yéen.
Su ko defee ñu continuer ambiance bi rek, di wax ne Malika nag woyoon nañu fa way lu way yu neex, ah, Boubacar Diankha ak Ndiri Diop ak Zimo TV. Mu doon lu am solo. Keroog nag damaa maya maya ba des lu dul 40.
Moo ma jaaxal de.
Mënatuma ci dara, ma taxaw ci digg géew ba laa taxaw wax ko ne ko 40 dong laa dese, dimbale ma ci, bàyyee ma samay 40. Waaye keroog ba may dem lam ma jox, dama cee jël taxi ma gaa yi ma àndaloon. Macha Allah. Kon
Ku sa xol neex tey ma bégal la, yéen tàccu leen neex tey bégee, yaay dañuy bégee. Waaw, ku sa xol neex tey ma bégal la, wal ma Xalifa tey ma bégal la, bu ba doo fi ñaaw tey ma bégal la.
Ndeysaan.
Ana Ndari Jóob kaay bégee. Ay waay bégee, yaay dañuy bégee, ku ànd ak Foor na.
Macha Allah.
Kontaan na, macha Allah.
Macha Allah.